Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Man Bougane féete woon ak Macky Sall moo gën a yomb ci man. Dinaa taxaw heure bi di wax ak yéen fii. Moi, je suis propriétaire d'un groupe de presse depuis 2008. Est-ce que da ngeen ma mës a dégg? Kañ ngeen ma commencé dégg? 2018 lañ ma commencé dégg. 2019 ba fi may wax ak yow nii, amatuma compte bancaire, sama compte yëpp tëj nañ ko, musuma ko wax. Waaye kon man ñàkk naa fayda. Man dinaa ñàkk fayda ànd ak nit muy tëj samay compte, dinaa ànd ak nit ñàkk fayda muy tëj suma télé. Yéen médias yi, wax leen ma ban média moo ci gën a virulent des médias. Wax leen ma ko, vous êtes des journalistes. Man dinaa yor suma groupe de presse di jàppale nit ba pare ñu ko fay saaga. Waaye ñàkkeew ma fayda noonu nag. Yéen tamit nag, te yéen ñii yéen a ma gën a xam, yéen journalistes yi. Am naa fulla ak fayda joo xam ne bu ma jógoon di jàppale nit, dama koy jàppale, ku nekk teg ci bëtam. Mais dama leen wax encore une fois, lenn dong moo ma yitteel: Sénégal moo ma yitteel. Man Bougane xeexuma pour suma njaboot, man Bougane xeexuma pour sumay soxna, man Bougane xeexuma pour kenn ku may yéen seen njaboot yii. Li ma bëgg mooy Sénégal, nit ku nekk bu xiifee lekk, bu feebaree faju, ñaqam mën koo jariñ. Li ñu indi ci Sénégal mooy xaalis boo ko doo ko lijjantiwul. Xaalis dañu koy, kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Man dama gëm fighting, xaalis dañ koy liggéey, kenn du ko lijjanti. Te ba ñu indee lijjanti xaalis ci Sénégal ba léegi la Sénégal toskare. Nit day liggéey di torox, nit di ñaq di walaakaana, nit di njublang di mos ñuy jàkkaarloog moom. Loolu laa bëgg mu dañ Sénégal. Te li koy dindi mooy xeex corruption, li koy dindi mooy fexe ba cherté de la vie bii ñu jàkkaarlool ñu dindi ko fi. Nañuy wax nit ñi lu am solo, nañuy wax nit ñi fulla ak fayda. Waaye waxu ay Bougane pion wu Macky la, loolu ñiy kàcc kàcc mën nañ cee continuer. Bu fekkee ne dañoo yaakaar ne man maa mun a tax ñoom ñi ñuy waxal wala ñi leen tax a jóg mun naa fànq seen wërsëg wala seen muur, man doxew ma noonu. Man Bougane Gueye dama jàpp ne képp koo xam ne war naa mun a soppi Sénégal, faw ñu taxaw jàppaloo liggéeyandoo pour lii fi ne. Te ñu xam ne lii fi ne jafe-jafe askan wi la, xam ne kii fi nekk muy Macky Sall, li mu teg askan wi dañ ko war a teggi.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.